Seeni match fii ci Monument de la Renaissance. Tey nag particulièrement final bi dañ koy dund, mais également dinañ leen wan lenn ci ay coulisses ak yenn ci ay prox ndoll yoo xamante ni war nañ fa mën a dugg, wan leen Sénégalais yi ni nga xamante ni noonu lañ koy dundee à travers l'émotion, ni nga xam ne noonu lañ koy dundee également à travers peut-être attente bi nga xamante ni ñu ngi koy xaar. Spécialistes yi aussi ñu ngi leen di gis tout le temps, mais particulièrement dinañ dem seeti ñenn ci ay commerçants ñoo xamante ni ñu ngi def yu sew sewaan, di jéem a écouler yenn ci ay marchandises. Dañuy dem rek dégtal leen li nga xamante ni ñoom noonu la ñuy dundee CAN bi ak seeni activités yi nga xamante ni ñu ngi koy faral di amal. Ñu dem léegi daal di ñëwaat. Pa Omar, fan nga jóge?
Moo tax maa ngi jóge ba Géejawaay.
Waaye sori na.
Sori na kay. Métti trop, da ngay ñëw fii paas ñëw, boo nee kaas café 100 francs, ñun la déedéet, ba di la ci bëgg a dóor. Métti na trop, mais amuñu pexe daal.
Dafa mel ni occasion nga ko def, parce que comme dañ nekk ci fan zone, nekk ci Coupe d'Afrique, Sénégal di football, donc peut-être xëy na occasion bi nga gis pour mën a jaay li nga xamante ni moom la te defe naa dina jar wala.
Ah, da am nañ ci yaakaar de, parce que fii dafa xaw a méttee jaay daal, mais tamit ñoo ngi sant parce que occasion la tamit lu mel nii ñi ñëw di si jaay.
Fii mbir mi mu ngi dox ci yow?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu wér a wér. Waaw, mooy dox moom, sant.
Fi mu toll nii war nga ma jox benn 1 million xanaa ma téye.
Non, waaw, bëgguma 1 million. Instant lu ma toog ñaari jour laa toog jaay ma loo xam ne damay jaay farfaraatu. Tey nii xam nga rek occasion la tey Sénégal di football.
Ñu ngi commencé jënd bu baax.
Waaw, ñu ngi jënd moom normal moom, mu ngi jënd moom. Affaire yi moom gaa yaa ngi jënd normal moom, waaw.
Léegi lan moo si des?
Léegi daal Sénégal dóor ñu dem final, affaire yi gën a lekk, waaw, gën a jar nag, waaw, instant yi moom.
Tey jii laa fi soog ñëw, waaye gars yi xoole lan ëpp lu ñuy def, xoole nan lay xool rek moo ne ñëwaat naa li ñuy jënd du jënd xoole.
Jënd.
Du jënd, xoole rek la ñuy Ah, xoole rek la ñuy def de man de.
Lu waral lool? Mel ni supporter bi des na de.
Ah, des na, gars yi des na noo yëngal de, des na noo yëngal moom.
Est-ce que dañuy xaar final bi?
Moo ma jaaxal daal, ñoo ragal te fi mu nekk nii xoola final lañ jëm, pot bi day ñëw ci kàttanu Yàlla, amul ragal. Ku jëndul tey nag day yokk de. Fi mu nekk nii bii maa ngi koy jaayee 1500 ba 1000 francs, waaye gars yi suñ fuñ fu gàttee nii xam nga dañuy fëggaat jëm final, dama koy yokk 2000 laa koy yokk.
2000.
Waaw.
Baax na, jërëjëf.
Amul yërmande kay moom koy.
Ñu ci bëri am nañ yaakaar ci li nga xamante ni moom mooy commerce bi. Ñeneen également ñu ngi xaarandi ay maanaam retombées yu gën a sakkan ci li nga xamante ni moom moo di maanaam petit commerce boobu. Leneen li ñuy xaar nag moom mooy Sénégal dem final, parce que jàpp nañ ni Sénégal bu demee final, li nga xamante ni moom moo di koom bi dina gën a takku, dina gën a yokk. Donc loolu rek lañ ci ñëwoon wan leen ko, di leen jox dig daje ci beneen rencontre, di am espoir que ni Sénégal dina jël coupe bi.